Ah, ko da ngay sa
Su meeguma sama pyjama ba tey, maa ngi soog a jug nii.
Ah, bu la neexee réew di jëkkër daal moom, bu la nobee yëkkati millions yi di xëpp di la ko jox, di la takkal ay jamaa, boo réewul nag ñu laaj la ko, defal lu la saf.
Boo waree dund dundoo, bu dee ñëwee da ngay perte, nañu bëgge rek.
Waaw, te ku dee tam dëgg neexul nag, bàyyi nag projet sama waay.
Dee ay projet sama waa ji nag, yaa rafet nag, capturé leen ma kii nag, yaa jongo ma nag.
Ah, sama mag ji, yow nga baax riis.
Far njaga yaaram sama waa ji.
Taxawal tuuti, dangay taxaw nga may ma tey ma wax leen yow yaay kan. Gis ngeen Amina Poté mii, nit la koo xamante ne man sax duma bëgg di wax ci moom parce que réew mi léegi neexut a waxee. Booy wax rek dañ naan peut-être lii moo tax, mais dama leen di wax ne leen nit gënu ko.
Baa tax.
Xolal may ma tuuti rek ma ñëw, ma di leen wax ne leen gis ngeen jëmm ji, kuy rafet xol ci àdduna moom ngay jàppale. Barke Seydina Muhammad, billaahi Amina dina lakk ñu bari. Nit ku baax a ngi nii, nit koo xamante ne man dama ki yoon rek gis ko mu am problème ma ja, mais xolal boobu ba tey damaa téye comme kum bokkal ndey ak baay. Sëykat biir a ngi nii, muñkat. Man su ma déggee sax nit ñi naan dafa toppe xaalis Malick Naar, ay ree damay jàpp parce que man li ma xam bari na. Nit la koo xam ne ku mën a muñ, ku mën a sëy, koo xamante ne luñ ko jox ci sëyam la ko defaat. Amina lu ko Malick Naar jox jënde na ko vaisselle, jënde ko ci feet yi am yépp, moom moo koy organiser. Te liñ koy jox pourtant dañ naan ko pour yow la, bu ko neexoon rënk ko. Mu nekk nit ku am yërmande, nekk boroom xol bu rafet, nekk ku mën a partager. Barke yonent bi, li may wax nii sama xol laa ko tibbe. Il faut ngeen jege ko pour ngeen xam ko. Man nag nekkuma géwélu kenn, ndax man ku ne xam na ne am naa sama jom, maa ngi liggéey sama liggéey. Amina mënumaa jox lu ma amul, mais damay wax rek sama digganteeg Yàlla te Yàlla tax di leen wax ne leen nit gënu ko. Te sëykat la, mu ngi sëy, nañ ko encouragé mu sëy. Amina bu ngeen ko xamee xam ngeen ne yàgg na ci lii. Amina xam ngeen ne yàgg na ci lii. Amina gisul ci Malick Naar li tax mu war koo mën a toog di topp, parce que bu dee voyage ba muy def Rismon Djizz Sénégal ci la commencé voyage. Dem na Amérique te xamul Malick Naar, dem na France te xamul Malick Naar, dem na Italie te xamul Malick Naar. Kon bàyyi leen ko mu sëy. Comprendre nga, fii ku nekk am nga droit ànd ak sa jëkkër xappi. Fii ku am sa jabar teral ko. Fii ñi nga xam ne teral ñu lu ñu leen, peut-être seen jëkkër seen loxo moom moo jotul seen ginnaaw. Mais nit ki buy dund xàppi, di dund lu neexam, di toj mondam, moo xam même bu doon juug xaalisam di def, mais mu ngi noonu, la vie est belle. Moom bu gisee noonu mu ngi noonu. Kon nag nañ ko encouragé te jàppale ko ci sëyam rek. Waa jëkkëram bëgg na ko, bëgg na ko. Àdduna ay oola ak ay baa, bëñ ak làmmiñ a dëkk te dañuy ànd. Yéen ñi sa des fois yéen ak seen jëkkër yi des fois mu ngi noonu, mais kon nag mais lan la du noonu sama waa ji. Ah, la sant rek. Téléphone baa ngi sonné, am na kuy woote de.
Téléphone ah. Foofu la.
Non, daa mel ni ci yow la. Léegi son bi ñëw na, sànq son bi ñëwul woon.
Léegi nag man damaa mit sama téléphone bii Sénégal Roxu. Li ñu naan saabu du fóot boppam, waaye baax na souvent.
Xam nga kañ laa paree ci yow? Naan ma maa ngi nii damaa jënd jën buy fecc. Naan ma sombi Salif Kayta. Est-ce que xam ngeen ne Amina dàq suba la tabaski? Man téléphone bi damay daaj, naan ma maa ngi nii jën buy fecc laay paral yu bari ci moom laa koy jëlee. Suuf gi da koy rukk ba mu nooy naan.
Keroog nelawoo ba ma naan la nii en Roxu, Malick daf ma war a fonk, maa ngi nii di togg ceebu jën boo xam ne fajar laa dem jënd jën bi, jën bi day fecc. Nga naan ma ah.
Loolu keroog yàq na sama àdduna, duma la ko baal.
Ci Sëriñ Tuubaa ay jën yu fecc laa koy toggal, ay geen yoo xam ne boo ko peesee 5 kilo la.
Ba pare des fois mu ne ma maa ngi nii ci fourne laay toggee, teg ñaari mat.
Mais wan naa la fourne bi, dama ko vidéo yónnee la ko. Fourne bi dama ko commandé fourne jàmbaar ba Sénégal, mu ñëw ma ko ciy riigal ay añam ak ay reeram.
Waaw.
Ndax souvent Rox, xam nga booy sëy, sëy dafa war a gos, sëy dafa war a baar.
Waaw.
Sëy bu baarul problème la lay indil.
Léegi nga ni Malick bu réeree ba suur, nga ni guddi gi lan?
Laay laa bu réeree ba suur dama koy defar sombi bu mel ni puune.
Sombi lan?
Sombi Salif Kay. Na question yi daw may répondre nga xool. Baar.
Ma nga wooy.
Malick Naar ànd cuuraay bi ci bopp la mu naan ma dig ma mës a lakk, nga naan ma bu lakk doomu jàmbur ji, ànd bi ci boppam.
Malick Naar jàpp pot yi di ubbi naan lii lépp ay cuuraay la.
Wala des fois muy siicu naan ma Rox, xoolal ceeb bi. Ma ne ko lii de tubaarikàlla Sénégal rek nga ko mën a amee.
Ay saa ma fi ko benn jën, mu naan ma lii du jën, jasit la bee baal sa yii ngay def, bu ma jox rabu àll ma koy lekk. Ma ne ko jën la.
Waaw, nga ne des fois nga ne nga fiiriral ko jën bi, mu ne la lii du lan?
Mu ne ma lii jasit la bee, lii du jën, jasit la.
Dégg dëgg la nag tubaarika. Waa léegi nag napp yooyu nag ak jeu de lumière yi ak napp yi nga jël daa ciy def ay.
Laa koy lalal ay man dew ma xotti ay kii de, ay faux napp clémentine laa koy lalal mu ciy añ clémentine.
Clémentine, odeur bi di génn.
Laay laa napp yi marque clémentine la, barki Sëriñ Touba, torchon yi bu xolal xale yi sëy yi dañ ko war a baaral, sëy day baar sëy.
Léegi nag conseillel xale yi maanaam ci say bagage ak mu ngi noonu, yooyu noonu ngay def rek ci suuf tama xam ci dara. Léegi nag danga ciy ñamal xale yi.
Sa nawle Rox, sa nawle pour nga sëyal ko sëy bu baax, il faut que nga nawloo ko.
Dëgg la.
Xam nga Rox, boo amee gan goo naw da ngay changer sa njël, da nga naan damay am gan suba leneen ngay togg.
Dëgg la.
Mais boo nawloowul sa gan gi lay seet, mbaxal mi ngay añee bu ko fa fekkee ci nga ko yekkal, wala nga ne ko léegi lañ añ, waroon ngaa teel a ñëw, wala nga yéex a yekk ba mu dem nga soog a yekk.
Waaw.
Léegi xale yi li ma leen di wax mooy nañuy baaral sëy yi. Gis nga ni ngay rusee muy dog sëy, noonu nga koy baaralee ba mu baar. Boo nawloo sa jëkkër, gis nga sëy du biir néeg rek, du cuuraay kese.
Dëgg la.
Sëy gentillesse moo koy lal ba pare laa biir. Nit boo baaxee ci ki ngay sëyal, barki Seydina Muhammad, doo jur dof, doo jur kuy màndi, doo jur kuy dóore, doo jur ku la jaaxal.
Waaw.
Xam nga lan mooy Rox, yàlla nañu yàlla musal ci yaradal. Jur mu dee du yaradal. Ñuy tuddee nit ñi ay kenn bugul, ay tabaski, ay mbuuraake pour bëgg seen doom yi teeg toog, loolu du yaradal de. Di nga dee tey rek ma roy la. Yow lii du yow bi TFM la xaj maag yow.
Nga ne ñuy tuddee seen doom yi ay lan? Kii rek laa bëgg sama ku neex.
Noonu laa neexee. Jur mu dee du yaradal. Xam nga ay temps dangay am doom mu gaañu, nga amaat doom mu gaañu, ñu ne dafa yaradal, nga tuddee doom ji ay tabaski, ay mbuuraake, ay plaqué garantie.
Ay kenn bugul.
Ay kenn bugul. Jur mu dee du yaradal. Xam nga lan mooy yaradal?
Ah.
Jur lu ne léng te fajul dala, looloo yaradal.
Dëgg la.
Léegi nag xale yi may déglu tey sëy nañ éviter loolu, te loolu xam nga noo koy éviter? Yërëm ki ngay sëyal.
Waaw.
Bëgg ki ngay sëyal te yàlla rek tax. Gis nga ki ngay sëyal boo ko bëggee te yàlla tax nga am ci moom ñeewant, ndax fii doom ju xiif nga jox ko sa ween.
Waaw.
Benn liir fandewul bu ndeyam baaxee. Kon nag jëkkër noonu lañ ko war a tëyee. Jëkkër warul nelawaale xiif. Malick Naar dafa bëri caprice, day nelaw ba ay 3 heures du matin ndax décalage d'horaire da koy jàpp. Bu ñëwee fii parce que lay seetaan man may day jékki-jékki ne ma bee benn yoon la may woo ma naaw bee, ma ne ko waa bee lu xew? Mu ne ma bee 3 heures du matin moo jot, damaa xiif. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ma jug teg xolal comme kuy togg dëgg dëgg añ.
Dëgg la, nga teg cin lu rëy, maa ci xam dara.
Mais moom xam na Rox, man yekkuma ci ay boolu 5 kilos yi. Man sama jëkkër bu ma ko tegalee bool danaan ma xanaa da nga am invité, tàmm na ko léegi.
Billaay jàmbaar nga moom.
Xale yi gis nga boo sëyee te yàlla tax, yàllaa la koy fay. Bu la jëkkër ji téyewul bala beneen jëkkër ay ñëw. Heureusement moom mu xam sama valeur. Xam ki ma doon, mu teg ma sama place nag, macha Allah, respecté ma.
Dëgg la.
Malick li muy nëbbatu di ko wax ñoruma, bu jàkkaarloog man li may wax looloo ma saf.
Ah waaw.
Ki la ñeme du nëbbatu di wax. Malick bu ne li may wax ay dëgg.
Dëgg la.
Waaye bu borom jom ji ci taar bi la may wax, sama jabar ji maa la nopp, yaa ma gënal ñëpp, yow laay topp man.
Dëgg la.
Kon li muy audio nit ñi ñu ma koy jottali, man du ma déglu loolu. Lim may wax face à face ma neex, looloo ma ñor loolu. Fulla ak fayda nga ci war a jàmm jëmbat.
Dëgg la.
Xale yi ma wax leen ne leen Rox dem ci sëriñ. Du ma ne xale yi leen dem ci sëriñ de, parce que ku ci nekk ak li nga gëm. Mais ku ci dem ci sëriñ te mënoo togg, Ku ci dem ci sëriñ te amoo toggukat bu mën a togg sa biir kër, ndax boo mënul war ngaa mën a wut toggukat bu mën a togg boo xam ne da ngay superviser mel na yaay togg.
Dëgg la.
Boo amul toggukat ci Europe bi bu mën a togg, nga xam restaurant bu chic boo xam ne balaa sa jëkkër a dugg ci kër gi fekk na jënd nga ba préparer lépp, nga xam ne day yegg si mu mel ne yow yaa defar. Ay couvert yu baax, jigéen ju ne war nga koo mën a am.
Waaw.
Yàlla mu dof rafet.
Dëgg la.
Lii lan la, lii lan la? Boo taalee dëkk bi
Ah, kon
lan la?
Ah, kon yaa ngi gis li may kiyaalee noonu naan la nii, xoolal naan la dëgg la.
Boo taalee dëkk bi almaa yi jàpp la, lii lan la?
Waaw.
Ndànk.
Dëgg la sama mag.
Maañ tubaab bi jàpp la ndànk.
Ewa non, fi nga nekkoon dafa neex, dama laa dagg noonu.
Xale yi.
Dëgg la.
Dem sëriñ, dem ci sëriñ, sëyee sëriñ wóorul, ndax gàllaaj bu dee day toj, sëriñ wóorul. Jëkkër dafa am loo xam ne ku ko ko defal, barki sëriñ Saaliw, bu diggante bi jeexee nga bàyyil koy sekkal. Te gis nga nit booy xeex sax, fexeel bàyyi sa empreinte ci xeex bi. Gis nga guerre day saf mondial te xeex dëju baaxu ca, dañ lay bëmëx. Tey combat la. Te kuy dem arène defet yóbbuwu la fa.
Déedéet.
Gis nga boo amee jëkkër ba mu lay takk, décision ba nga ca jëloon, boo demee ba ca biir gën koo jël. Mais xale yi dañuy dugg ba toog rek bàyyi seen loxo. Damay résumer li am importance rek laay wax ci sëy, ndax bu ma bëggee wax astuce yëpp fi la ñu minuit di fekk.
Dëgg la.
Kon damay résumer. Oui. Waa, j'arrive mon amour.
Waaw, Mbarakata yee, gis nga yow mbarakata, mbarakata réew nga may ay éléphant. Mbarakata paa bu tojotoo bi.
À tout à l'heure.
Paawu ubbi bi.
Yaa ngi dégg? Sëy dafa am importance. Dafa am loo xamante ne mooy l'essentiel. Man l'essentiel bi rek laa leen di wax ñu avancer. L'essentiel u sëy mooy bañ lay soog a takk, yéene bi nga amoon ci sëy ji. Xale yi dañuy am yéene ci sëy, mais dañuy dem ba ca biir, man kii ay waay kii dama ko bëgg a jël nii, ndeysaan mi ngi kii nu ñuy jëlee nit ñi.
Kan la, kan la koo bëggoon a jël noonu?
Adamo mi ngi nii di dugg.
Anamun mais aada kan Adamo?
Waaw, mooy boss des négri teddu. Yaa ngi dégg Rox?
Parce que du faux compte lu kaa génneel Pepsi foofu.
Laa ragal.
Continuer, faux compte la.
Yaa ngi dégg Rox?
Maa ngi dégg am.
Dañuy tàmbali boo leen di waaj a takk, ñu jóg takku ba dëgër. Li may wax dafa am solo ah.
Très bien même, noonu la amee solo.
Xale boo leen di waaj a takk Rox, dañuy mel ni ku réer la jaaro baaraam.
Dëgg la.
Mais boo leen takkee ba pare bañ dugg ci sëy bi Rox, dañuy bàyyandiku.
Waaw.
Dama laa bëgg a wax Rox, bàyyandiku dina tax nga gaaw a am wujju. Parce que kilo nopp indil la waru gar jabar ne beneen jabar nekkul ci xelam, yow mi mu takk yaa nekk ci xelam. La nga ko wan ba mu takk la, bu la takkee te yow loolu continuer woo ko, day xam ne nit ku foo la takk.
Dëgg la.
Bu boobaa yow yaa ngi dugal ci xelu waa ji doxaan, te doxaan bu ñëwee xale bu na gën a féroce bu bëggee jommal sa jëkkër, sa jëkkër nëbbatu bu bari bi bu ko soofee day takk jabar.
Dëgg la.
Ki lay doxaan nga di ko surveiller, teg ko choc ba mu takk la. Boo duggee ci sëy bi ci nga war a gën a am jotam di ko surveiller, teg ko choc ba xelam du nekk ci keneen. Yow xam nga ne sama xelu jëkkër lu ci dugg ma génne ko, yow xam nga loolu.
Bu baax.
Malick day jékki-jékki rek ngelawu seytaane dugg ko rek, ma wut ay nëpp nëpp daal, jël ay cuuraay woo la ne la jugal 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 ñu wut ay cuuraay gaaw. Ma suur ko mbàjj mu daal di tissooli, ma ne ko na jàll ca xaj. Reer ba pare woo ma.
Te ba pare xam nga man lan moo ma gën a jaaxal ci Malick Naar. Malick Naar bu ko xale yi woowee fekk mu toog ak Amina, danaan la nangam taanal sa ndey, lu tax nga may woo, sama jabar laa bëgg, lan la loo may doyee, loo may woowee. Amina téléphone baa ngi nii, mbaa xam ngeen ne yooyu lay def pour yéen xale yi nga xamante ne tubaarikàlla da ngeen koy jox seen numéro, genre truc yooyu.
Deful danaan ma code baa ngi vérifier ñiy woote.
Te ba pare Amina, ma wax leen Amina nit ku baax la, parce que bu nekkul woon nit ku baax jigéen ñu bari dina leen yàq, parce que xale yi xam nga dañoo bëgg xaalis. Xale yi buñ gisee Benn Malick Naar bu
Son bi dafa dem de. Son bi bu dee man la ñuy woo, coupé leen, bu leen ma woo.
Déggoo ma? Est-ce que nekkul ci yow? Yéen a ngi may dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg bu baax, ma chérie.
Est-ce que yéen a ngi may dégg? Waa kon baax na. Léegi déggoo ma ne leen Amina nit ku baax la, parce que xale yu jigéen ñi dañoo bëgg xaalis. Bu ñu gisee Malick Naar yéeg ci benn live maye fa 1 million, wala ñu gis vie bi nga xamante ne Amina moom lay dund ak Malick Naar, dañ koy bind ci TikTok bi. Ay message yu baree baree bari dañ koy bind, ñii dañ koy yónnee ay message, ñii di ko yónnee du nekk, parce que xale yu jigéen ñi ñoo bëgg xale bu góor boo xam ne tubaarikàlla macha Allah day yor weccat. Te def leen très attention, parce que tey Waaw, ñëwal, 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 ñëwal foofu.
May ma. Teraanga ci sëy complément la, mais neexalul sëy, yorut sëy. Bala ngaa xam ni jëkkër doo ko doyee alal, boo duggee ci koo nobul ndax alal ja, barki Sëriñ Saaliw, doo sëy loo xam te saa yoo xëyee di perturbé wu. Xam nga lan moo tax nit di muñ ay arrêt ci sëy, ay kurfeñ ci sëy, ay mbëkk ci sëy? Ay, xam nga li tax nit di ko muñ?
Waa.
Cofeel. Mbëggee la tax nit mën a muñal jëkkëram, mais bu la alal dugalee ci biir sëy, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, da nga wax lu set a set a set.
Dëgg la.
Fexe leen am koo bëgg, c'est plus noble que am ku yor. Gis nga jëkkër ju yor wala jabar ju baax, nday moo koy sëyal doom rek. Chance la, chance. Gis nga Malick, yaayam sëy na loo xam ne bu ma ñàkkoon xëy na dina am ku ma gën, waaye man suñ boroom sama yaay liggéeyal na ma loo xam ne barki Serigne Saliou, bu Malick demee mu triplé Malick cinq fois indi keneen ba ñi nga xam ne dañoo soxor gën a mer.
Amina, est-ce que doo woowaat Malick Naar? Mu ngi woote de. Fi mu tollu yaramam tàng na, bàyyi ko rek mu vidéo. May ko rek tuuti, may ko tuuti rek, bu naree kii rek nga kii. Kii naan ma rok sama xool sa loxo yi, looy xool ci loxo yi? Maa ngi nii toog. Lan la noonu? Ah, kii naan rok sama xool sa loxo yi, maa ngi nii.
Yow Adamo bi du faux compte de, yéegal ko. Waa ok, yaa ngi dégg Rokhaya Fall.
La.
Ñëpp bëggante ñu ñëpp ànd.
Ana Adamo? Ada.
À la fin, j'ai participé dans l'émission. Ñaata heure laa toog kilifa gu tal ne man, ñaata heure laa xaar?
Sama chargeur bi Adamo.
Amina nga di ma waye di loo.
Adamo.
Waa Amina, sa jongama temps yi lan la?
Xel mu dal rek boos.
Non mais nag Amina nag Malick ngi lay toppatoo normal.
Normal, ripaas baa ngi dugg normal.
Normal, ripaas moom fu mu duggul moo xam, mais ripaas moom mi ngi dugg nice.
Waaw.
Mais Rox.
Waa Ada.
Ana nga bëgg sa jëkkër, sa jëkkër bëgg la, dina defal ay teraanga ci biim réew. Ngay sëy na mu ware, di def li la war ci réew mi, ngeen ne du fi amee. Man loolu laa bëgg a xam.
Non, day na ma.
Li waral loolu, Rokhaya?
Ah, moo ma jaaxal daal, tubaarikàlla macha Allah, Ada.
Mais sama
En tout cas daal.
Su fekkee sama téléphone 10% la am, damay def demande ci sama beneen compte yéeg wala?
Waaw, bu fekkee sa téléphone 10% la am, da ngay coupé, soo coupé nga def Nga def demande ñu jël la.
Non, non. Ba pare. Léegi ajouté leen ma ci Poté Business, def naa demande.
Ok, xaaral, Poté Business la tudd.
Waaw. Kan moom ajouté ci yéen?
Xaaral. Roxu.
Wala.
Xaaral man mu ajouté la Poté, mais da ngay abonné ci moom, mu abonné ci yow.
Xaaral ma ajouté la kii anamu, wala su fekkee modératrice yi dañ koo gis.
Tey moom Amina di nga dégg ay bal ci lu baax, parce que man réew mi dafa da ni nu mel, dañ ko war a bàyyi.
Nañ ko Tapote ngeen mu dem 1 million, waaw.
Parce que bii ngi fay nii.
Wuyu ma Ada. Harmoniser la, harmoniser du noonu.
Waaw.
Harmoniser leen live bi rek.
Harmoniser rek du noonu. Xam nga da nga fekk ñuy harmoniser, harmoniser rek du noonu.
Waaw, dinaa harmoniser, dinaa harmoniser.
Dëgg la.
Waaye yow jël leen ma ci Poté, Amina Poté bi.
Amina.
Amina Poté bi anamu? Poté Business bi anamu?
Modératrice bu ngeen ko gisee ngeen jël ko.
Non, du noonu de. Fii ku nekk daa taal sa live wala du loolu?
Jël ko. Anamu.
Da ngay taal live de.
Da nga ciy taal live, Amina.
Yaa may dégg, ku nekk daa taal live.
Léegi man damay dem si Rox pour mën a dugg si yéen wala?
Déedéet, yow da ngay taal sa live rek, ñun dina yow maanaam boo abonné ci man, abonné ci Rax, Rox abonné ci yow, mu abonné ci yow, yow da ngay taal rek, ñun dina la gis, ñoo lay dugal.
Man taal naa nii, maa ngi fay fee mi ngi fay parce que dafa.
Ok, léegi yow abonné woon nga ci Rox.
Côté business bi. Ankay ay kii lañ fa, xaaral ma xool ko ci.
Acca demal léegi na xool ko, da ngay xool côté business nga dugal ko.
Non, fii Amina Poté business newu fi.
Waaw, invitation yi ngay xool.
Non, Amina Poté normal moo fa nekk.
Waaw, léegi Poté kii bi, léegi yow da ngay taal ci business bi live, ci Amina Poté business bi.
Yónnee naa leen ci kër Amina Poté 7.
Non, da ngay taal live, doo ñu yónnee, yow da nga ciy taal live nii di taal jàkkaarloog live bi, ci la lay jëlee.
Taal ci live.
Maanaam ku nekk ak sa live la, lii du ay demande, boo demandé du la mën a jël.
Léegi man taal naa sama live nii, ma xool.
Waaw, acca léegi xoolal yow, xoolal di nga ko gis.
Taal ko ci business bi.
Xoolal ci invitation yi.
Non, lii barki Serigne Touba, yéen a ngi dëbb Sénégal nii, mais Adama damay benn reer te damaa invité influenceur yëpp.
Waaw.
Waxal avion nga bëgg a ñëwee wala train balaa ngaa coupé foofu.
Laa ilaha illallah, loolu kañ la?
Ñi ngi dajale
Nekkoo fi de. Nekkoo ci.
Rox, réew maa ngi yëngu.
Ah, luy loolu te du man maa ngi nii, nee na man naa yónnee sama passeport nii pour ñu dagg billet bi nii.
Laa ilaha illallah.
Ah, waaw.
Mais ku mën na def.
Taal naa live bi de.
Oui, ma jëlal Amina Poté mi, li ñuy waxtaane tey ci live bi dafa riche.
Taal nga
Live bi tey du live bu coomo de.
Da nga cee taal live. Amina, est-ce que mais man gisuma ko.
Yow Roqee, boo demee abonné woo ci Amina business bi mu lay wax, da nga ciy abonné ba pare, da ngay xool compte bi nu mu tudd nga abonné ci. Nga gis ko.
Mayel fleur sama live ma kii ci.
Léegi da ngay coupé nga maye fleur mu abonné, da ngay abonné ci moom, maye fleur mu abonné, nga taal mu gis la.
Waa, noonu ngay def.
Noonu ngay def. Gis nga fleur yi mu lay may.
Mayel fleur. Mayel fleur ci Amina business bi, ma abonné foofu. Bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen fi affiché. Est-ce que yéen a ngi dégg? Bu leen tooñ, da ngeen a saytaane, dañoo taal suñu live di kaf di ree, bu leen fa affiché turu kenn.
Bàyyi yow nag xoolal, bàyyil commentaire yi ngay tontu. Man Rox, man loo foofu laa wuteeg yéen, man lijjantuma ay commentaire. Bul lire commentaire, bul tontu ñoo nan live suñu live def li ñu war a def.
Xaaral, ankay Amina sama ami la fii. Taal ci live.
Bu dee sa Amina kay nga gis ko.
Barke Seydina Mohamed, gisuma ko. Taalal, taal nga ci live Amina.
Da ngay dem, doo dem ci demande yi, ci cercle yi ngay dem, invitation cercle yi.
Invitation bi maa ngi nii di xool invitation bi.
Du invitation, wala ñaari cercle yi yaa ngi koy gis.
Waaw.
Ñaari cercle yooyu ngay bës, di nga gis Amina.
Falaa bës, mu ngi nii. Est-ce que live bi nekkul privé?
Man maa war a def lan? Demande wala taal live?
Doo def dara, taal live rek.
Wuyuma, Amina nekku fi, mu ngi nii. Mariama fi nekk.
Xaaral ma taal live fii. Maa xalaat.
Amina nag, li nga waroon a def lii lépp mooy toog sarse sa téléphone bii ñu continuer nag.
Mais duma ko man, xaw ma nuñ koy. Xaaral ma taal naa live fii, taal naa fii live. Léegi dem leen jël.
Non, Amina nekku fi, mu ngi nii. Barki yonent Yàlla Muhammad nekku fi.
Mais Amina, sa compte public la wala privé?
Man dama xam loolu yow tamit. Yooyu yëpp maa ngi nii daal fii.
Yow maanaam abonné nga ci moom, mu abonné ci yow, Rox.
Xoolal cercle baa ngi nii.
Waa léegi Amina, coupé nga ñëw fii nga may rose.
Gis.
Ok, baax na.
Jël naa ko mama Dia.